Rey nañ ko am jom.
Yemal ci sàcc te dem.
Moustapha Gueye, rey nañ xale bu am jom.
Dégg nga.
Ku nangoo liggéey, nga xam ne car rapide yi la daan lang apprenti.
Ay xoolal.
Di dat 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 ba am permis de conduire.
Jooju ak leen dalee.
Ndeysaan.
Mi ngi dëkk dëkk buñ naan ñiij.
Dégg nga.
Baay Aljuma Gueye mooy papaam. Am jabar, am ñaari doom.
Yow xam nga
Yow kon Cheikh waalo waalo la.
Ñoo bokk suñu wàll.
Kii.
Ah, yow jigéen ñi sama mbokk lañu faat di.
Ah, suñu mbokk lañ de, suñu mbokk lañ faat de.
Ci lii.
Tey waa ji.
Góorgóorlu ba am taxeem.
Maa la wax lii.
Ñu def ko.
Góorgóorlu, non, da doon dawal taxi, amul taxi, mais góorgóorlu na bay.
Ba yor taxi.
Yor taxi di ci dimbali njaboot.
Am jom.
Am jom lool sax nag.
Njaboot bi bàyyi gannaaw.
Wallaay.
Xanaa buñ la ko woon jox li nga yor sax.
Xeex woon naa
Dafa booy bu baax.
Am jom.
Te en général nag ñi baax jërë la ñuy rey.
Wallaay.
Booy bu baax. Sama morom la rek.
Cheikh, ku yeboo moytu ku la ni andil joxeel.
Comme ñoom duñ ko rey. Dana xam fa ñuy génne, fa ñuy fële.
Nag.
Mbay, ku ne la andil joxeel.
Dem sa yoon.
Yoonu jàmm soriwul.
Da ngay joxe sax ñu
Parce que li ñuy def duñ en général nag, boo joxee duñ la rey.
Wallaay.
Yoonu jàmm moo solo, alaaji.
Loolu daal yombul.
Alaaji baax na.
Mënoo xëy di tëñ tëñi ba ngoon jot.
Li nga wax lépp xam naa.
Xale bu tuuti ni cëpp. Ni la ay jox ma li nga liggéey yow par la force.
Wallaay wallaay.
De même bu fekkee sa xel mooy nga jox ko ko. Sa xel du la teel a wax loolu.
Ah.
Sa xel du la teel a wax loolu.
Da ngay riposte.
Wallaay, boo joxee sax xam nga après li nga liggéeyoon man nga ko liggéeywaat am ko.
Wallaay dëgg.
Dëgg la.
Joxe rek.
Joxeel alal ji, yaa koy liggéey, du la liggéey. Yaa ko moom, moomu la. Joxeel te bàyyi leen ak Yàlla. Moo gën kat nga ñàkk sa bakkan, say njaboot perte ñi yaakaaroon ci yow nag. Tey nu ñuy def? Réew mi ci boppam benn lam la, wax naa leen ko. L'Observateur dem ci fa ñuy bindee plainte ya, moom nee na.
Mu ne.
Alaaji, kenn ki moom nee na ba mu ko laajee, dafa am benn femme boo xam dañ ko laaj lan moo tax yow ngay plainte, nee na moom wujjam lay plainte.
Ndax la?
Ndax wujjam dafa sàcc ayam.
Ah, plainte la nag, ku nekk ah bu ko xeebal problème am.
Dafa ñëw ci plainte si.
Dañu ko faj.
Ndax wujjuma dafa sàcc ayam, te sàcc sàcc la rek. Waaye léegi yow ma xiyam léegi lu mu koy yen?
Dañ ko
Du ko yan dara.
Non.
Ay gi lañ koy yen, ay gi.
Du ko yan dara, moo mokkul poj.
Mantulaay de.
Ay gi lañ koy yen.
Mantulaay buy plainte kay na plainte ku góor gi.
Baye Cheikh.
Waaw.
Daa mokkul poj.
Ah de, wujj bi la ni moo sàcc ay.
Mais ku góor ki.
Daa neex ku góor.
Sàcc ay da ñaar koy def.
Produit bi moo tax
Sàcc ay da ñaar koy def.
Na wut na moom daal na wut avocat bu baax, porte plainte ci jëkkëram. Jëkkër ji moo nekkul ci yoon.
Sax ay moom. Jëkkër ko gis am na receleur bu taxaw.
Wax dëgg nag. Ka ci jaay ay.
Waaye yow.
Waaw, waa jaay receleur.
Ma Awa ak ñaareel bi, awa ak ñaareel bi.
Waaye yow.
Ñaareel bi doog a ñëw ci kër gi. Moom moo indi ay feemam.
Waaw.
Di indi ay aphrodisiaque di jox waa ji. Waa ñu xëy tuuti, awa ba nekk en état. Ñaareel bi ne ko nag: Yow li ma la doon jox, yow utilisé woo ko ci faj.
Mooy Covid
Déglu déglu Mantulaay.
Waaw.
Ñaareel bi ni ko: Yow li ma la doon jox.
Sama ginnaaw rek.
Yow ndekete yow exploité woo ko fii, fekk ko exploité. Mu ne ko xëy na say dose day yéex, day yéex.
Ak ñoo am argument, ak ñoo am argument.
Xam nga des fois boo comme ça boo jëlee dose bi, nga jël ko ci guddi gi ni minuit.
Ah, dose bee yéex.
Léegi dose
Day effet ba yéex. Effet ba day yéex.
24 heures effet. Léegi effet bi ci awa wala
Amul effet immédiat. Effet immédiat.
Ñaareel bi jóg takkal jëkkër ji pot.
Eh, li ma lay wax nii Cheikh, dëgg la, jamonoy Covid bi. Jamonoy première vague Covid bi, li ma lay wax nii dëgg la de. Deuxième vague la foog naa, deuxième vague bi.
Waaw.
Sama benn tata mi ngi may dégg nii. Jëkkër ji dafa Covid. Wàllu ko aawo bi. Ñaareel bi daal dina ko lu tax muy wàllu aawo bi Covid bi te wàllu ko. Jëkkër ji ak aawo bi entre dante. Ñaareel bi daf ko xuloo histoire.
Ne lu tax moom it kenn wàllu ko.
Moom ma nga demoon moom itam.
Trimaa gi.
Sama tata bi mi ngi may dégg. Sama tata baa ngi may dégg. Def ko histoire, def ko xuloo ne lan moo tax muy wàllu wujj bi te moom wàllu ko.
Allahu akbar.
Def ko histoire ba la ci tas sëyam.
Wujj bi ci feebar.
Ci li tax wàlloo ma Covid bi.
Wujj bi ci feebar.
Ça veut dire que ni kon li ngay nekk ak kii moo ëpp.
Te tas na ko.
Allahu akbar.
Jotul tas.
Du tas.
Jotul tas.
Woon naa.
Kee dafa nekkoon.
Dafa tëdd noonu. Rek ko kuy wujj ba wujj ko kuy dee doo bàyyi ñiy dund.
Alaaji, suñu kaa tës boobu nag, papa ji moo may woo ni sax di xam naa peut-être dafa am lu yees bu micro yi wàccee ma woo ko téléphone. Mooy suñu xale boobu ñu violé woon Ndar. Yaa ngi koy fàttali.
Waaw.
Ñi bi ñu violé woon Ndar.
Te naan bàyyi bi na ko jëli.
Te naan bàyyi ba na ko jëli. Xam nga xale bi nee nañ ko violé ñëwaat na ca dëkk ba di liggéey.
Ah.
Mais ba tey yoon jàpp ko. Moom nag sol na dàllam jël oto dem Ndar pour jéem a jàpp waa ji yóbbul gendarmerie. Gendarmerie buñ seetaanee ba jafe-jafe am ca ci diggante ñaar ñooñu ba gaañante ca am ca. Artu nañ ñun fii ci rajo bi. Yaa ngi dégg alaay?
Waaw, bu baax.
Jël ko déglu ko ndax amul lu bees.
Bu baax.
Waaw.
Bu baax.
Jël ko déglu ko ndax amul lu bees.
Ah, man de su ma sañoon. Mbokk yi jóg dox ci wax.
Fekk yow ñu de.
Waaw.
Waaw, wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla.
Ma sañoon.
Nee na jàpp na waa ji, loolu lay wax nii.
Nee na jàpp na waa ji.
Waaw.
Waaja.
Waxal.
Waa ji actuellement nii instant dama dem ba këram fekk instant nii ba famille ay famille ma.
Waaja.
Waaw. Allo, yaa ngi may dégg?
Depuis démb laa ko topp. Di ko topp, di ko topp, di ko topp ba sama benn cousin wan ma fu mu dëkk. Léegi benn instant, yaa ngi dégg, sama presque sama copain la quoi. Gars bi Dakar la dëkk quoi. Wan ba ma wanee kër gi, ma dugg ci kër gi fekk si nekk moom ma yor sama saak mel ni kuy ambulant quoi. Yaa ngi dégg. Léegi daal ma dugg ci kër gi ñaan ndox, fekk fa benn kanam. Ba ma duggee ci kër gi, ma ñëw, xam nga, doon xool waa ji ba xam fu ma duggee. Ñu nekk de waa ji xëy na.
Xëy na.
Ma toog, waaw, fekk xëy na dem liggéey. Ma toog ci buntu kër gi.
Waaw.
Ba ma toog ci buntu kër gi, ndekete ñoom ci seen ma ko am na seen benn doomu baay boo xam ne daf ma photo.
Waaw.
Photo ma envoyé seen publier ko ñoom seen biir quoi. Ñu ne kon bu ñu ko xoolee war nga benn waajoo xam ne man xam nañ man maay papa yi sama doom yi ñu violé.
Waaw.
Ñu ne ko eh, attention, waa ji toog nii instant nii papa yi waaj xale bu jigéen bu mu violé la. Jóge na Dakar ñëw. Ñu seet sunu ñu mu jugaat dem, ndekete ñoom foofu mu waroon fanaan du fa fanaan, dañ ko rawale waat parce que dañuy xalaat ni mu am fay ñëwaat. Am sama beneen collègue bi war wax mu ne am na beneen néeg, am na beneen kër goo xamante ne fu fanaanul foofu feneen lay fanaan. Ma demaat àngal boobu toog ko di ko xaar. Bi ma demee àngal bi toog di ko xaar, yàlla def ay mu ànd ak benn magam bu jigéen. Dugg ci kër googu. Léegi sama collègue bi ni ma ay xoolal waa jaa ngi na le ma gis ko. Léegi mu ne leen moo woo mais tey nekkoon foofu yëpp, ma gis leen kaar bi war leen photo yi, ne leen dimbali leen ngir yàlla ngeen sécurité ma ñaari buntu, ñaari buntu la quoi. Ñu sécurité ma ñaari buntu kër yi. Mais heureusement police dafa xaw a yéex parce que woote naa woote man leen affaire bi comme li ngeen ma waxoon instant yii nii bal bañ seen camp quoi, parce que wax ngeen ma carrément instant boo gisee waa ji gis ma rek ñëw leen. Ci laa nekk di woote, di woote, di woote ba ñu andi seen benn L200. Bi ma duggee ci kër gi, ma ñëw kër gi, wane photo yi, wane ànd ak police yi, man leen carrément an ñu ma noo nekk fii parce que génnoon na nag. Ma leen eh fi nekk depuis 6 heures ba léegi asan fii wax wax wax, man leen mi ngi fi yéeg ci escalier yi daw nekk da aas ñaari kër yi taxaloo étage bi. Fa la tëb. Laa ko fa mécanicien yi nga xam ne mën naa leen dimbali leen ma nekk rek ñoom ñoo gis waa ji muy tëbaat, ñu ne ñu woo police yi ne leen kii di set ñu tëbaat ci beneen étage bi. Fa doon tëb rek laa tëb seen ko mu jongat am ne leen gars yi police yi waa jaa ngi nii.
Waaw. Defal ma ko waa. Xaaral ma saxal ko mu ndékki. Damay xëy.
Ñu monté ko yóbbu. Actuellement ci temps police laa war a dem nii ak ay moto leen waa ji jàpp.
Léegi jàpp nañ ko kon jeex na.
Waaw, waaw, jàpp nañ ko actuellement nii. Police moo ne ma suba na nga ñëw gendarmerie. Te dama bëgg suba comme ni maa ngi sangu ni dama bëgg dem gendarmerie ba pare ay moo leeral leen ne.
Ñoo ko jàpp? Non, police ñoo ko jàpp wala gendarmerie ñoo ko jàpp?
Police la wala gendarmerie?
Non, fi ma demoon def gendarmerie, fi ma demoon ba brigade de recherche.
Gendarmerie la.
Fi ma demoon def samay déclaration yi. Ñoo ma jox seen foofu, jox ma seen numéro yëpp. Kon comme bu gis naa ko rek mu woo leen ñëw.
Gendarmerie la kon, xam naa dañu tàmm di wax police police. Waa kon xanaa jaajëf, jaajëf sëñ bi.
Topp ko mu sës rek.
En Attendant li ñu ko mën a wax rek mooy gendarmerie, xam naa dégg nañ effort yi mu def yépp, parce que moom nee na ba mu toogee ba dégg ñu ne ko waa ji ñëwaat na ci dëkk ba, mais beneen koñ la nekk di fa liggéey, dañ koy protéger di ko nëbb.
Waa ji moo violé, dafa violé woon doom.
Moo violé woon doom, mooy xale bu jigéen boobu 13 ans. Dañ violé woon ko te papa ji delloowaat ko Ndar.
Waaw waaw.
Nee na war ko woon delloo, du moom mii la.
Waaw waaw, léegi.
Léegi xam nga dafa ñibbisi woon Dakar.
Waaw.
Mu dégg ñu ne waa ji ñëwaat na ca koñ ba, mi ngi liggéey ci beneen kër la nekk.
Ok.
Di liggéey, mais dañ koy protéger waa famem.
Ok.
Ci la paasaatee démb la ma woon ne ma paas naa, dellu naa Ndar ndax dégg naa ma nga fa. Comme gendarmerie waruñu ko, man dinaa ko wër, dinaa ko jàpp.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag dafa def, dafa doon expliquer nii nag ni mu def ba jàpp waa ji. Léegi nag gendarmerie moo ci des, moom wër na.
Nga jàpp.
Jàpp na.
Dëgg.
Léegi nag enquête bi moom moo war a continuer.
Def na li ko war.
Léegi ana xale bi, doom ji?
Doom ji mi ngi ci kër bàjjanam.
Saint-Louis.
Mu ngi ci kër bàjjan ba di jàng.
Doom ji.
Mu ngi ci kër bàjjan ba di jàng.
Njàmbaar gi mu def ba jàpp waa ji, bu ko defee téye doom.
Wallaay, situation bi la wax.
Ne téye doom ji.
Situation.
Situation moo def.
Situation.
Dooleem demeewul noonu.
Wóor na Yàlla
Waaye ñëw na fi.
Alaaji waa ji, alaaji waa ji.
Jàmbaar la de.
Alaaji waa ji foo natt jàmbaar.
Non, jàmbaar la.
Alaaji waa ji day lakk jën di jaay. Lakk jën di jaay.
Paanu jën.
Paanu jën lay gàddu yenu di jaay.
Moo tax ne
Su dee yenu jën bi jarul, mu dem teg Malibu di lakk di jaay.
Bañkat.
Su gisee meneebar, ma nga ca meneebar ba.
Liggéeykat la de, man gis naa waay.
Waa ji bañul dara.
La bañkat.
Te jantal boy la.
Te boo gisee xale bu góor, macha Allah, wallahi.
Jantal boy la.
Góor la, nit ku ñeme liggéey, ñeme ñàkk. Nee na man nit taxaw ne ma may naa la 100 francs lay bañ. Ay sëram seedeel ko lool ne ma ñaan ñu ñun 100 francs lu jëm ci njabootam moom bugg ko.
Góor la.
Su gisee ni doomam feebar na, mu xam ni dëgg dëgg dara xaju fi.
Dëgg la.
Bu mënee gasi poos dina ko defi. Su mënee menee baru maçon journée da koy defi. Mais journée bi du tëdd te jëndul ordonnance te du ko sàcc, du ko ñaan.
Góor la rek.
Lakk jën, yenu jën di jaay, yëpp lay def. Waa ji mooy jàmbaar dëgg.
Alaaji ñëw na fi. Boo gisee jantal boy la. Macha Allah, am taxawaay jantal.
Wallaahi.
Ni ma Cheikh, man dégg naa leen ci test bi li ngeen wax man pour ma jëlee sama doom. Man sama doom su ma ko jëlee benn bi ci njëkk dama am problème parce que aw ma espace te jigéen la, mënumaa bokk ak moom nekk.
Dëgg la.
Bokk ak sama soxna moom Jafe-jafe boobu laa am.
Dëgg la, wax na dëgg.
Donc ma bàyyi ko sama sœur bi sama ci bàjjanam muy gën. Su ko defee man may ñafe di yónnee ak lu ma am def.
Dëgg la.
Mu ne man du ma ñaan góor, du ma ñaan nit. Jamais.
Wax na ma ko de. Nee na ma du ma ñaan.
Sama paanu jën lay gàddu di jaay lu ma am sama njaboot.
Di jaay. Wallaay.
Bàyyiwuma benn liggéey, liggéey bu mën a génnee xaalis dama koy def.
Alaaji bu jën bi jarul day dem tranché marine lakk jaay ko. Paanu jën bi mu yenu bu jarul da koy dem waas ba mu set, tranché marine toog lakk jaay.
Jantal booy la.
Ku mot a taxawoo ngi.
Ku mot a taxawoo ngi.
Alhamdulilah, moom gis na waa ji ba jàpp ko ba jébbal ko ñu ko war a jébbal. Te gaañul, rayul. Sant Yàlla. Parce que man bi mujjee wax ak man, man dama ne ko fexeel daal ba bu gisee na nga ànd ak dal.
Ànd ak dal, waaw.
Parce que boo ci ànd ak dal après rëccoo ci am.
Dëgg la.
Mu ne man damay ragal gis ko rey ko.
Non non.
Heureusement, alhamdulilah.
Alhamdulilah, woote na.
Waaw, mais nag nañ ci def, na ci yoon def liggéey.
En tout cas moom was na ci àqam ba sonn.
Waaw, parce que
waslu na ci àqam ba sonn.
Bu ñu xëyee bàyyi ko mu génn, mu xam ni génn na. Ëllëg si biir mën na fa jëlee boppam. Donc nañu bàyyi di xaar ba nañu bàyyi di bàyyi ba jaan ba dem ñu topp ci watit way dóor.
Dëgg la.
Walaay dëgg la.
Nañ ko jàppale, teg waa ji ci yoon, daan yi ko yoon teg ñu teg ko. Moo xam ni teg nañ ko daan bu prise penam ba penam jeex, bu génnante waa gisante ak mbedd moo xam ne ko la waroon yoon ñu def na ko. Yoon def na liggéeyam. Maa ngi gis dara.
Dëgg la.
Wàccoo nax ñoom.
Waaw kay, merci beaucoup.
Te moom itam yal na ko Yàlla dimbali.
Wallaay alaaj.
Ba mu am lu tane.
Wallaay alaaj, ba mën a jël doomam.
Waaw, ba mu am lu tane.
Ba mën a jël doomam.
Jël doomam.
Wallahi waa jii de.
Yal na ko Yàlla jàppale.
Jàmbaar dëgg. Wallahi jàmbaar dëgg laa
Yoo xam nga xam ne kii wax nii. Waxam rafu ci rek tiitu ci.
Dëgg dëgg la.
Gëree la de.
Boo xoolee ni mu toppee mbir mi ba jàpp waa ji sax nga xam ne kii jàmbaar la.
Waaw, ni mu ko toppee.
Moom nee na ay doomam du ci maslaa.
Nga xam ne guerrier la.
Moom nee na moom ay doomam ak jabaram moom du ci maslaa. Parce que ne da leen di taxaw ba keroog muy sàngoo suuf.
Billahi wallahi.
Nee na lu mu mën ak lu mu mënul da koy. Moom nee na mën naa xëy suba ba guddi. Sëram nee na ma mën na xëy suba ba guddi lekk du dugg ci gémmiñam. Na daw rek indil njabootam, Yàlla bu njabootam kenn ci ñoom tëdd feebar.
Yàlla jàppale.
Du tëdd te andiwul ordonnance.
Yal na ko Yàlla defal sutura.
Wallahi wallahi.
Sutura si Yàlla nag ak wërsëgu Yàlla nag jotewul ak liggéey, jotewul ak jàmbaar dara.
Wallaay dëgg.
Yàlla fi mu ne mën na ko ubbi xéwal goo xam ni tubarkàlla.
Wallahi.
Am de bu bàyyiwul lii.
Yal na ko Yàlla def.
Dina ko am de.
Bu bàyyiwul njàmbaarte gi mu nekkee nii.
Wallahi.
Yal na ko Yàlla defal.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaw, àdduna boo nekkul yaa Te bëggoo alalu kenn.
Yaa xusul nag.
Te dëggu bëgg sa njaboot. Waaw.
Loo amul tey daa jotagul, loo amul daa jotagul de.
Wallaay.
Waaye dara jomb la.
Dara jomb ko.
Wallaahi, loo amul daal.
Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Jantal boy la.
Wallahi. Mohamed Ndiaye, Mohamed Ndiaye, 13 ans la am, doomu Fatou Bagdad la ci Géejawaay. Dafa daal di réer, 13 ans la am. Neen 15 jours ngi nii kenn gisu ko. Ko gis na woote ci 77 510 94 56. Fàttali leen ni gala Fojeka bi aussi demain la ca King Fahd Palace, incha Allah. Forum bi matin la. Billet bi Cheikh Sarr, billet bi Cheikh Sarr yëngul ci billet yi.
Ñaar laa doon ñaan kay. Man gisaguma.
Jox, waaw, jox leen ñooy billet. Forum bi matin bi la, ngoon gi moom moo di mooy gala bi. Kon suba incha Allah ñun ñëpp ci King Fahd Palace la ñuy dem guddi gi ca gala Fojeka bi, ànd ceeg Wally Ballago Seck ak képp koo xam ne wóllare Papa Thione nga woon. Waaye suba incha Allah it la jàngu Mamadou Laye Séni, Doudou Laye Séni, waa urum bi. Ca Cambérène, ñoom Maguette Cuba, ñoom Ndeye Marème, ñoom waa urum bi ñëpp. Demain incha Allah la seen jàng yi. Bu Doudou Laye Séni incha Allah ca préwo bu Cambérène ba lay doon.
Incha Allah.
Waa urum bi.
Kii sama benn xarit la boo xam ni diggante Jolof ci kën bi nekkee Kër Massar. Diggante boobu ak këram. Ci la ay papier mu wadd, passeport am ak yëpp, te day waaj a tukki. Waaw, donc ci turu Mamadou Faye.
Mamadou Faye.
Mamadou Faye. Képp koo gis na woote ci 77 531 01 01. Maa ngi indi ko fii, jox ma ko. Ay papier ci turu Mamadou Faye.
Yal na ko Yàlla nit.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mamadou Faye. Jàpp leen ci bu baax a baax a baax.
Yal na ko Yàlla nit.
Amiin, amiin, amiin. Mais Alaaji.
Alhamdulilah.
Alaaji, Alaaji.
Alhamdulilah.
Dope yi nit ñi di dopewu, xale yi.
Ndiaye.
Dopage bi ñuy dopewu mooy indi musiba yi yëpp.
Cheikh, waa ji am na liggéey de.
Bu seen xel.
Waa ji am na liggéey de.
Alhamdulilah.
Am na liggéey léegi.
Ca mairie Point E.
Alhamdulilah.
Tàccu leen Pala Samb. Nee na dañu ca mairie ba la koy jël muy liggéey, mu koy fay weer.
Sama mbokk.
Alhamdulilah, sama yaram daw na.
Pala Samb.
Oh, alhamdulilah.
Waa jaa ngi ñuy déglu.
Wallahi.
Non, moom kay.
Yàlla moo lay fay. Pala, monsieur le maire.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Lii du gan de.
Li rafet na waay.
Te Li teeñ la.
Alhamdulilah.
Rafet na waay.
Wallahi.
Lii ni teeñ la.
Dama koy yërëm.
Wala lii ni teeñ la.
Yërëm.
Lii teeñ la, yan bi dikkagul.
Jaajëf Pala.
Waaw.
Ko mérité.
Yàlla Yàlla fay la.
Samb, yàlla na la Yàlla.
Pala Samb de yàgg na.
Yàlla Yàlla fay la.
Ndeysaan.
Monsieur le maire de Point E.
Yàlla Yàlla fay la.
Loo ma sa def ci àddina, lii moom ma ci gënal.
Barki dem rek benn xale daa woote zik zik.
Wallahi.
Ak man.
Ak yow alaay, xam naa ne yow sa yaram daw na ni sama bos dawee.
Waaw, lii moom.
Ndeysaan.
Touché na ma lool.
Trop.
Man dama bëgg ko dimbali jàmbaar.
Billahi wallahi taala.
Dama bëgg ko jàmbaar. Ragal naa góor gu yàqu.
Alaaji, ki ñu dimbali doo rëccu de, doo rëccu de.
Dama ragal góor gu yàqu.
Waa ji ku dimbali doo rëccu de.
Ku ko jël.
Kii.
Doo ko réccu.
Billahi.
Dama ragal
Nit ko pas-pas, man nit ku ne amee noonu pas-pas.
Dama ragal góor gu yàqu.
Kii day yàqu.
Góor daal day jàmbaar.
Kii de jàmbaar la laaj.
Góor day nekk ci boppam.
Jàmbaaram sax am na yoo xam ne mënuñu ko wax fii.
Góor day nekk ci boppam.
Góor dëgg la.
Góor dëgg la.
Man lay man maa ngi.
Pala, yàlla na la Yàlla fay sàmm.
Ba may soog a soog a jënd ak pàkk campement ngi xoox.
Yàlla na la Yàlla
Dugg fa, tabax fa ñaari néeg, senge ko. Ba ma woowee maçon bu ma koy raaxal, ma laajte sa suuf bu 8 mètres bi sable dune, ñu ni ma 35 000 lay jaar. Au moins 35 000, man maa futteeku ci ëtt ba gas kàmb guñ ma raaxale. Barke salaatul fatiha.
Day jàmbaar.
Samay njaboot dañ may dégg. Maa ko gas, maa futteeku di gas 14 heures ba 18 heures, génn ci suuf loo xam mat na charge te suuf soosu lañ ma raaxal, ma jël kàmb ko transformé ko fu may xëpp mbalit.
Maa la ko wax.
Au moins douze pendant 3 mois. Damay négocier fu samay waa kër di làqatoo, mais miiré naa miir bu gàtt bu toll ak 1 mètre et quelque. Bi ma taxalee ba mbir ba brique ñu ngi may samay njaboot may dégg, du ma ci fen. Man maa gas fosse. Sama benn xale boo xam ni ferraille la ñëw jàppale ma, ñu ko ci tabax fosse bu ñu raccordé pour ñu mën a am douche bu ñu utiliser. Fosse ba maa ko gas, la longueur 2 mètres, profondeur 1 mètre 50.
Jom ak fit kenn du ko du dab.
Largeur 1 mètre xaw ma et quelque. Wallahi wala azim, maa sama loxo bii moo ko gas fosse ba. Et après
Dafa am ñaar yoo xam ne du
Non, vraiment kontaan naa wax dëgg Yàlla.
Day nekk
Waa ji moo tax ma ne tëj ba waa ji.
Judduwaale.
Liggéey bii nii, liggéey bii nii tëñ la.
Dafay nekk ci nit.
Wallahi dëgg la.
Alaaji, waa ji li ci nekk ci jàmbaar bu micro yi daanoo laa la koy wax.
Waa ji dana am Waa ji xoola dana jékki-jékki am kër faneen.
Am na yoo xam ne mënuñu ko wax ci rajo.
Wala Samba mais Jàmbaar dëgg la.
Li ci nekk ci jàmbaar. Li ci nekk ci jàmbaar dafa dafa ëpp wax ci rajo.
Bu baax.
Benn auditrice mosoon woote fii.
Xamoo sax.
Am jafe-jafe yi.
Aliou daat, ndeysaan, Aliou daat nee na ma sama xol tooy na ba ma jooy. Man mii dama rek de, waaye sama xol tooy na.
May ko bourse. May ko bourse.
Wallaahi.
Fayal njàngam.
Pala Samb Nga ñaanal rek li nga bëgg yàlla.
Maam, nit day am jom.
Dafay nekk ci nit jom.
Man bi nga ne waa ji doon day yanu jënam di jaay.
Alaaji, boo jàkkaarloo waa ji boo jàkkaarloo woon ak waa ji.
lakk jënam di Ci laa am waa ji, ci laa am ci waa ji cofeel koo xamante ni bii cofeel. Wallahi wala.
Alaaji, boo jàkkaarloo woon ak waa ji, boo jàkkaarloo ak waa ji, nga ni dëgg dëgg nitu démb yaa ngi nii.
Dëgg la.
Nitu démb la.
Jàmbaar.
Jàmbaar ak jom.
Xam nga nitu démb.
Jom.
Nitu démb daa am de.
Dafa am.
Nitu démb la.
Bugul ko may jom.
Original nit, macha Allah. Yàlla Yàlla fal ko ci.
Wallaay yéen bi dina ñëw. Joyeux anniversaire mère Binta ak Aïda Bathily.
Démb dafa am de.
Mor Ñing taximan ne dafa for benn sac bu bleu, am na ci biir ordinateur portable ak ay papier. Démb nag boori 9h ci suba la ko for. 77 181 54 78. Rabi Sall ne dafa jaawale sac de voyage am ak beneen sac, am na ci biir ñaari complet wax abbaye ak yeneen daal. Na woote ci 77 510 11 49. Mansour Diop ne dafa daal di réeral carte d'identité nationale NINEA ak carte commerçant.
Déet.
Bi beneen Mansour Diop la ci benn taxi.
Ah, ok.
77 077 88 95. Omar Sène, 9 ans la am, mi ngi dëkk Maris, dafa réer nag depuis lundi. Yaayam Ndiouk Diagne, ku ko gis na woote ci 70 818 17 76 mooy numéro am. Alaaji, tës bi tey wàllug miraas la. Liñ koy jël sax bariwul, waaye nag comme ci cadre tey moom dañu ne nañ def tës bi daal ci ñoo xam ne daal ku dégg mën cee jàpp. Xale bu jigéen bi nee na Fameem dañoo am ay doomu baay.
Nee na.
Doomu baay am nañ jigéen, am ay góor. Moom it ñi mu bokkal ndey ak baay, benn góor a ci am, mais ñeneen ñëpp ay jigéen lañu. Mais ba seen papa làqoo, seen benn doomu baay moo dëkk ca kër ga, ne leen kër gi duñ ko jaay tey, duñ ko jaay ëllëg. Ku bëgg nag mën nga ñëw dëkk, mais duñ ko jaay. Moom nag nee na ñoom mënuñu dëkk ndax dañoo am ay borom kër sëy. Seen benn ku góor ka ñu am di càmmiñ, moom it luwe ji na, nee na mënul dëkk ak frère bi. Ñu bëggoon nag waa ji jaay ko, jox ko si, jox leen seen wàll, mais waa ji nee na kër gi du jaay tey, du jaay kër, du jaay ëllëg, ndax këru cosaan la. Xaw ma nag loolu lu ci diine wax. Chimère, ñu dem xooli ko ñëwaat.
Man li sama problème mooy sama mag bu góor dafa nekk, sama papa dafa gaañu, sama mag bu góor nekk si kër gi, nee na kër gi kenn du ko miiraas, kenn du ko jaay, ku bëgg a dëkk kaay dëkk, ku bunta dëkk nga dem. Te ñun dañoo am suñ sëy di sëy, ñun ay jigéen lañ, benn góor lañ am. Góor gi nag moom dem na ba sonn, mënu ci dara, mu toog fu ne nag dem nañ fa, dem nañ tribunal, dem nañ fépp fu ñu mënta demee, dara sottiwul. Léegi nag ñu ñaan ndimbal ci kër gi, bëgg ku ñu dimbale te Yàlla tax. Ñu ngi ciy woo ñëpp ku ñu si jàppale, parce que sonn nañ, fu ne dem nañ fa. Ñu ngi woo Bougane Gueye Dany, ñu ngi woo.
D'accord, balaa ngay egg foofu noonu, yéen maanaam est-ce que waxtaan ngeen ak seen mag bu góor bi nga xamante ne moo dëkk?
Nanguwuñoo woo ñu waxtaan. Sama papa gaañu ba tey am na 7 ans, nanguwuñoo woo ci kër gi ñu waxtaan. Nanguwuñoo woo. Ñun dem nañ fa wax ak moom ci njëkk ak teraanga, mu lànk. Ku bëgg a dëkk kaay dëkk la wax, mënut a jaay kër gi, mënuñoo miiras kër gi, dafa Lu tax wax nañ mënuñoo wax, waxuñu dara.
Est-ce que wax na leen lu tax?
Def na ku bëgg a dëkk kaay dëkk, jaayul, parce que kër gi këru famille la, du ko jaay, affaire yooyu moom loolu la wax. Ay rakkam na ñu ngi luye, moom dong moo dëkk ci kër gi ak i doom, moom kese moo dëkk ci kër gi ak i doom.
D'accord, mais comme yéen dañ moom terewu leen ngeen ñëw dëkk ci kër gi. Léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg a jaay kër gi?
Ñun bokk, ñun dañoo yor suñ, ñun dañu sëy, ñun jigéen ñi dañu sëy. Sama mag bu góor bi moom dëkkul ci kër gi, moom mi ngi luye mook jabaram. Ñu affaire bi loolu la.
Kër gi kan moo fa nekk actuellement nii?
Moom kese moo fa nekk ak jabaram ki doomam.
Sa mag bu góor?
Déedéet, kin bokk ak papa.
Ki ngeen bokk, ah kon seen doomu baay moo.
Suñ doomu baay moo dëkk ci kër gi, waa.
Ñoom ñaata lañ?
Ñoom ñaar ñu góor lañ ak ñett ñu jigéen. Ñaar ñu ñett ñu góor lañ ak ñett ñu jigéen.
Est-ce que yéen ñëpp, yéen seen doomu baay yeeg yéen ñëpp daje ngeen pour toog waxtaan?
Mas nañoo dajee benn yoon, waaye ba tey nanguwuñ ci jàpp affaire jaay kër gi. Mas nañoo dajee benn yoon.
Yéen seen famille dañoo nangu, ñoom seen famille ñu bañ.
Ñun suñu famille dañoo nangu, ñoom seen famille ñu bañ. Ko moom nag moo nekk ci kër gi, moom moo lànk ne kenn du jaay kër gi, kenn du miraas kër gi, moom dong moo fa dëkk ak i doomam, moom kese.
Mais maanaam yéen ñaari parti yëpp terewul kenn ñëw ci kër gi. Ku bëgg a dëkk nee na la kaay nga dëkk.
Ku bëgg a dëkk, léegi ñun dañoo yor suñu sëy, ñun dañu sëy. Ku góor gi moom mi ngi luye, moom dina dëkk ci kër gi.
Lan moo tax ngeen bëgg ngeen jaay kër gi?
Déedéet, ñun ñaara mën a am mu miiraas kër gi jox ñu suñu wàll, kenn ku ne dem sa yoon. Parce que comme que ñun bañ juddoo ba tey xamuñu leen, xamuñu ñu. Sam papa gaañu na, bàyyee ko kër gi, na jaay kër gi jox ñu suñu wàll. Ñun loolu mooy suñu xalaat.
Léegi loolu ngeen bëgg.
Loolu lañ.
Léegi yéen seen papa amoon na ay mag wala ay rakk yoo xam ne mën ngeen dem seeti leen?
Non, sama papa amutoon benn famille, gisuñu benn famille am, benn famille gisuñu ko. Te ñun suñu doom bàyyi sax miinuñu leen bu baax parce que duñ ñëw ci ñun, xamuñu leen. Noonu la.
Seen yaay ana ñu?
Man sama yaay mi ngi dund, mais ñoom seen yaay dafa gaañu. Sama yaay mi ngi dëkk ba, mi ngi jolo jolo.
Ki nekk ci kër gi ne dul jaay kër gi, kooku moom mooy seen taaw?
Mooy taawu kër gi, waaw.
Mooy seen taaw papa.
Am na mag bu jigéen nag. Am na mag bu jigéen.
Magam bu jigéen bi seeti ngeen ko?
Magam bu jigéen bi moom a yem, ñoom ñaar ñoo yem, ñoo kompalo ci loolu.
Léegi daal yéen li ngeen bëgg mooy ñu jaay kër gi.
Nañ jaay.
Da ngeen a dem ci yoon?
Dem nañ ci yoon, dem nañ Géejawaay tribunal bi ñaari ay yooni yoon, jël nañ fa avocat ay yooni yoon, dara sottiwul.
Lu tax?
Ah, dara sottiwul, gisuñu. Bu ñu demee liggéey xam, ah, xam xaw ma lu tax.
Non, parce que bu ngeen jëlee avocat, normalement bu fekkee ne yéen maanaam juge bi oo na leen, déglu na leen ak yooyu, kon àtte nañ dossier.
Siis bi dem nañ fa ay yooni yoon, suñu àttee dossier bi, yaakaar naa fi ñu toll nii ma nga Dakar, fa la dossier bi mujjee ba tey ba sànq xamuñ ci lu mu nekk. Sama mag bu góor bi day dem foofu ci waa ji yor dossier bi Dakar, bu demee ba foofu, su demee waa ji da koy négliger, danaan ko waalo naa ñëw ci kër gi, loolu la koy wax, loolu kese la koy wax.
Ok, mais daal xamu leen fu mu nekk nii, maanaam dossier bi fan la mujjee jël, avocat bi ngeen jëloon lan la leen wax?
Avocat bi ñu jëloon, heure bu woowee waa ji yor dossier bi danaan ko dinaa dem foofu, dinaa dem foofu, loolu rek lay wax. Sama mag bu góor bi dem na ba découragé wu parce que day dem foofu ay yoon yoon, même su woowee yenn saa yi waa ji sax du jël téléphone bi, day bañ, mais day dem ba foofu pour mu jox ko kayit yi, mais joxu ko dara. Heure bu fa demee mu ne ko naa jëm sa kër ga, pare na ci.
Est-ce que kon àtte wuñ dossier bi, yéen ngeen bañ ci ngeen xamul
Dossier bi moom àtteeguñ ko, dossier bi moom àtteeguñ ko, àtteeguñ ko moom mën na 7 ans nag, mais àtteeguñ ko de.
Léegi daal yéen fi mu nekk nii, maanaam leen rek ngeen bëgg, même ñoom bu fekkee dañuy jëndaat kër gi ñu jaay ko.
Waaw, ñu jox ñu suñu wàll.
Est-ce que yéen proposé ngeen ko waaji pour moom mu jaay kër gi wala moom mu jënd kër gi jox leen yéen seen wàllu dese kër gi?
Ñun loolu lépp su ko defoon mu neex ñu, parce que waaye mosuñoo woo ci waxtaan, mosuñoo woo ci dara. Heure bu ñu demee di defante moom danaa ñu carrément kër gi ku bëgg dëkk kaay dëkk. Am na ay temps ma dajante moom ba tey loolu la ma wax, def na ma carrément kër gi kenn du ko jaay, këru famille affaire yooyu, mais kër gi sama papa moo ko liggéey bàyyi ko fi, na ko jaay jox ñu suñu wàll.
Est-ce que tamit seen papa dénkaanewul woon pour que ne ñu bàyyi ko patrimoine la quoi, ñu téye ko?
Non, sama papa dénkaane wu ko, non. Man kayit di dese yëpp maa mi ngi ma yor, dénk amul lu mu ci dénkaane. Photocopie kër gi, kayitu kër gi sama jabaru papa moo ko yore woon. Keroog ba mu gaañoo la ko def ñaari photocopie, jox ma benn bi, benn bi mi ngi sama mag bi mu téye. Sama papa dénkaane wu ci dara.
Kon yéen ku nekk mu ngi ak benn kayit.
Ku nekk mi ngi ak benn kayit, xamul na nag yor nañ kayit bi, mais kayit yi ma yi mu yor yëpp yor naa ci, mi ngi ma denc, waaw.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Ñu jàppale ma ci te Yàlla tax. Maa ngi woo Bougane Gueye Dany, maa ngi woo Aline Dia, maa ngi woo ñëpp daal, képp ku ma ci mënta jàppale ak maître El Hadj Diouf, ñëpp nañ ma si jàppale te Yàlla tax, parce que sonn nañu, dañoo njaboot, yor suñ sëy, ñu ngi yor suñ doom yi. Sama mag bu góor bi lànk ne leen du génn kër gi. Képp ku ñu si mën a jàppale rek ñu ngi la ci woo.
D'accord.
Waaw.
Merci.
Jërëjëf.
Dégg ngeen de. Ngeen daal ñoom li ñu bëgg mooy mag ji jaay kër gi, ku ne mu jox la wàllam. Te mag ji nag nee na leen kër gi du këru jaay, këru dëkk la.
Ah, ma def ne moom héritage bu xasee ba taxaw, dañuy def héritage rek.
Seddoo.
Séddoo bu xasee ba taxaw.
Moom na neen du jaay, ku bëgg dëkk daal dëkk.
Parce que ñoom ñëpp ñoo bokk ci kër gi, def naa ñoo ci bokk yem su ma juum. C'est vrai, mag ji li mu wax solution la, waaye tamit bu si ñëpp d'accordul, nañ xool kilifa imam bi rek.
Mais est-ce que solution la? Du moment wu jigéen ñi mun ñu bàyyi seeni kër jëkkër ñëw dëkk foofu?
Moom mënuñu ko moom.
Non, mag ñi daal na xam ne li mu wax noonu, ngor ak aada ak mag ñi daan nañ ko def. Mais loolu ak rafetal la woon. Mais bu dee dëgg ak diine ci li mu wax, ku dee amatoo alal juñ lay gardel, ñi nga bàyyi ñoo ko moom. Bu fekkee mënuñu ko partager, ki mënta buddi benn néeg yóbbu, mënta obligé ay sëram ñu ñëwaat bàyyi seen sëy ci kër ga. Kon li fa des comme solution mooy kër ga dañu koy jaay. Góor ñu séddale ko, góor am ñaar, jigéen am benn. Bu fekkee seen yaay yaa ngi dund, ñu jël seen sumun. Buñ ca noppee moom ñaaram ya muy am mu taaba taaba ci ak liggéey boppam. Mais alalu bàyyi bu dundatul, ku dundatul amatoo alal.
Wala it bu dee comme ñoom moom ni mu bokkal ndey ak baay ñëpp ànd nañ ci ne bëgguñu jaay kër gi. Ñoom ñu teg beneen famille bi.
Waaw kay.
Jël seen kër.
Waaw.
Dañuy waxaale.
Ñu waxaal loolu laa Kër gi lii lay jar.
Waxaale. Da ngeen di doon.
Lay jaar ñu jël loolu def.
Ñu miraas ko comme ni nga wax, jigéen benn, góor ñaar.
Waaw.
Ñu xool ñee ñaata la ñuy am.
Bu ko defee ñu ne ko yow, comme yéen a jënd lii, ñu ngi lay topp nangam. Te loolu mi ngi dépendre aussi parce que ay nit mën nañu bokk ndey ak baay te duñu mën a dëkk aussi.
Dëgg la, mais moom nee na ñeem bokkal ndey baay ñoom dafa mel dañoo ànd ak waa ji ci du jaay, te ñoom kenn dëkkul ci kër ga. Waa ji dong dong ak jabaram ak ki doom ñoo dëkk.
Ñu ngi def leen neex de. Xam nga nag affaire bi famille moom dafa sensible, loolu nag laa ciy wax rek. Waaye nag bu dee li diine wax, aada wax ko, ngor wax ko,
Dee amatu alal. Ñu ngi fa bàyyi ñoo koy miraas. Miraas bi nag, kenn du jaay kër gi parce que kër famille la, kenn du sentiment la rek. Man muy Seex Saa, muy kaneen, muy bépp borom kër bu ñuy dégg, boo kocc kocc ba tabax sa ngunus ginnaaw ba noppi pour sa ay doom, yow mënoo imaginer ci àdduna ni sama ginnaaw ëllëg dinañ jaay kër gi ba ne waxambaane mu ñëw toj lu ko neex, tabax lu ko neex, dëkk fi. Mais loolaa neex Yàlla. Ku uutuñu la sa ginnaaw. Waaw, ku uutuñu la sa ginnaaw. Boo tabaxee, boo deewee, bu say mbokk mu say doom mënta nekk ci jàmm wala mënuñu koo jariñoo, dañu koy jaay, ku nekk dem ak sa weccet, parce que yow mi dundatul bokkutoo.
Dëgg la.
Bokkutoo.
Dëgg la.
Ah.
Chimère, ku ñëw.
Doy na waar.
Ah, dañuy moom dëgg Yàlla, man daal gis nga Sénégal nag, dañuy wax musiba yi fi am yii ñuy wax sànq, bàyyi sax naan xale yi di lok ay doom ak. Billaahi, li gën a jàpp Sénégal ba yu bon yi di fi am, àq gi fi nekk la.
Dëgg la.
Àq ji bëri de.
Àq gi bari na.
Tooñ gi fi nekk.
Tooñ gi.
Àq gi bëri na de.
Yàlla bàyyitul tooñ ren ba déwén, bàyyitu ko tey bu suba.
Surtout àqu jirim.
Àq jirim, lekk alalu jirim, di ko jaay doole ak réewande.
Dafa am ñoom fit.
Bis bu màggee, bu la dugalee ci gàngug lem.
Walaay, mën na la bañ sax dugal ci gàngoor la. Yàlla ci boppam njëkk, Yàlla moo lay njëkk dugal ci gàngoor lem.
Wallaay, baaxul.
Xaaral tuuti rek. Ngeen xam Dof bu dof boo ngeen gis ci mbedd rek, ci kër la génne.
Ku fi ne?
Xaaral leen tuuti rek. Sàcckatu alalu jirim yi ngeen doon.
Ku fi ne?
Allo.
Allo, Amantou.
Aba, noo def?
Waaw, jaar naa la.
Maa ngi am jàmm.
Jàmm, naka coono yi?
Ça va, ñu ngi ci kawam, yaa ngi ci jàmm?
Oui, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Foo ne?
Jaar naa la.
Aba.
Waaw, maa ngi félicité nañ sa copain Ndofène, comme nommé nañ ko PCA léegi.
PCA fan?
Waaw kay, benn agence bu bees.
Ah, félicitation waay, sama xarit boobu waay.
Mu la wax ne ko waxal ma ko Mansour.
Ah, Ndof nëbb na ma boppam de. Ndof woo ma, wax ma PCA bi waay.
Ndofène Fall, waaw.
Ndeysaan.
Nommé nañ ko barki démb.
Ndeysaan waaye, yàlla na ko jig waay.
Amin, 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 amin.
Waaye si kooku sama xarit la, Ndof.
Sunu xarit la kay. Nit ku baax.
Sama xarit la. Wallahi wala.
Nee naa ko mairie sax xeb nañ ko ci.
Merci beaucoup. Xibaaru dem bay dikk di si Zik FM 89.7. Bu fekkee nag da ngeen a choisir fi nga xam moom mooy avenue Cheikh Amadou Bamba, ngeen bàyyi ko du côté de Castor, bëgg a progresser sur cet axe foofu lay à hauteur du marché, foog nga taxelu au niveau du rond point Massalikul Jinaan. Aussi oto yi bàyyi ko fi nga xam moom mooy deux voies ñaari tali ba fàkk ñu bàyyi ko HLM, ñoo fay transiter vers le rond point de la maison du Parti socialiste. Là-bas, des véhicules en provenance de Colobane peine à progresser, mais su ngeen wëree rond point bi rek, mën ngeen progresser, soit ngeen utali place de la Nation wala boog ngeen progresser utali lycée Blaise Diagne. Là-bas sur l'avenue Dial Diop, ñu bàyyi ko fi nga xam mooy intersection zone A et B. Ginnaaw ngeen patienté ci feu de signalisation yi, dañuy patienté tout droit, dañuy progresser tout droit rek, jaare ko lycée Kennedy, yéen a ngi jëm place de la Nation. Foofu les feux de signalisation ñoo lay xaar, rawatina yéen ñu bàyyi ko du côté de la Médina, bëgg a transiter par là ci caserne bi utali Colobane. Suñ ko weesoo, la voie est libre sur les allées centenaires, mën nga progresser tranquille utali rond point bu RTS, Mantoulaye.
Merci, jaajëfatu.
Ayca, machine chimère.
Amul machine.
Tey am machine amul.
Journée de l'élevage bi, maam. Yow kii.
Ngan ko.
Journée de l'élevage bii nga xam ni folklore ci ëpp ak caaxaan ak élevage ni mu amee solo ci Sénégal. Nguur gi lu ñu mën a jox comme résultat ci ñoom, ay réalisation ci wàllu élevage ak ni mu amee solo ci koom-koom, ak ñaata nit nga woo gars yi ne ci élevage, seen association yi, laaj leen ñaata nit dañuy employé ci élevage bi.
Loi ba dong lañ fay baxati.
Loi ban?
Loi bi criminalisé vol bétail bi nga xam ne ay wax la, loi ba boobu ba tey, man ba ma juddoo ba tey maa ngi dégg boobu la loi.
Assemblée nationale.
Abi Thiaw, ñu ngi ñaanal suñu papa bu baax, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam.
Amin, amin, amin.
Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xare ko aljanna.
Amin, amin, amin.
Suñu tey la anniversaire way juróom bu góor, suñu soppe boobu Abi Thiaw.
Ndeysaan.
Sama jigéen boobu nga xam ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Abi.
Wallaay ndeysaan.
Joyeux anniversaire suñu papa yi.
Joyeux anniversaire, mais nuyu Mohamed Mbaye.
Doon anniversaire am ci biir suuf, décès.
Ah, décès.
Ndeysaan, ndeysaan.
Oh, massa massa.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Dinañu si ñaan Mohamed mu ngi ci yoonu Bi.
Baye Cheikh.
Mohamed Mbaye.
Mu ngi yoonu.
Yoonu Touba bi. Xam naa ne jaare ji. Non, pas Mohamed Mbaye bi nekk fii. Sama benn xarit la.
Baye Cheikh, ci kii bi ma jugoon bu.
Fojeka bi.
Fojeka bi. Bàyyi ko.
Alaaji, déet waay.
Bàyyi ko.
Lu xew?
Ñi ma koy ñaan ñëpp. Finalement bàyyil ma bàyyi ko.
Déet, bàyyi ma lijjanti ko balaa ngoon, alaaji.
Parce que mënoo fa ñàkk bañ a dem.
Fi mu ne nii, boo ma ko joxoon, madame Diop laa koy jox.
Waaw, mais
madame Diop mu fi nekkul itam du dem. Te man samedi ñaare.
Da ngay bàyyi ma ànd ak moom.
Waaw.
Ma ànd ak moom. Mooy madame Diop ak madame Sarr, comme madame Sarr day dem. Ma jaar jël madame Diop.
Tey bu ko déggee.
Ah waaw.
Ay, bu fekkee du ko gëmee de. Ba ma yónnee message de.
Man Mantoulaye dama yaakaar daa jot biyam ba pare di ma kii.
Non, jotaguma.
Ah.
Wallaay jotaguma, wallaay.
Gisaguma.
Wallaay.
Ah déedéet, loolu man
Cheikh, xam nga keroog daa ko doon jëli, mais xam nga fan yi moom damay nekk ci ay lii. Su ma wàccee rek.
Ba ma ko waxoon ma kiyal la ko. Ah, mais ba ma waxoon ba ma fay dem ma récupérer la ko. Pourtant démb laa indi bos alimentaire yëpp.
Récupérer ma.
Waaw, dinaa.
Cheikh, sas naa la ko waaye. Sama bos. Man nee naa la cinq, maa mbay moom deux.
Cinq.
Alaaji deux.
Non, fi mu toll nii nag doom bu góor la.
Non, man ñaar rek laa soxla.
Yónnee la message.
Fi mu toll nii moom cinq moom.
Dama am équipe.
Baye Cheikh, xoolal ma, yónnee la message, nee na faisait carré.
Kan, madame Diop? Non, man bu may ànd ak madame Sarr damay jaar récupérer ko.
Damay ànd ak Damay ànd ak Mariama Badou Fall, Maam Binta, man ak Ndoy.
Man daal ñaar laa soxla.
Ñun tim lañ moo tax.
Am na benn boo xam ne Ndoy ñëwaat na.
Juróom rek, waaw.
Ah.
Ndoy day ñëw Faseka de.
Àndal ak Ndoy rek.
Day ñëw Faseka. Te Mama Maguette ak Malick Mbaye sax bu ñu bëggee nga joxaal leen muy ñaar set.
Ah, def ko nii rek, ma géré ko moom, ma géré ko léegi nii.
Déedéet, Moussa demoo.
Bu ma jëlee pause sax ma daw bureau Faseka récupéré la ko, indil la ko.
Boo demee récupéré ma loo mën rek. Bul xeeb dara.
Deux moom dinaa ko récupéré moom.
Alaaji, bul xeeb dara.
Waxagoo sam bés de.
Alaaji Cheikh.
Waaw, yow naa
deux, deux, deux indil yow deux deux na.
Waaw.
Alaaji deux. Alaaji, defal ko benn, mën nga sànni ma bennam.
Man lay ko sama bu ma fonto du ma sama wàllu waa jaboot.
Ci la deuxième tës bi.
C'est mooy tooñ.
Xam xale bu góor la bu réer. Ma nga réere ci benn dëkk bu nekk Fatick.
Teel naa dakkal xuloo.
Xanaa xel ma matul.
Dama xam ne laaj fi mu toll nii tey moom mënuma ko. Te xam naa buñ paree 10 heures la ñuy jeexal ma ak moom. Xale bu góor bi, papam nee na wax ji moo setul. Te fu mu xool dañ ne ko mi ngi ciy loxo. Jaaxle moo yaay ji nag moo leen fi andi. Ci mel ñu déglu ko.
Ñi koy wooyee cëndu. Cëndu bi nag moom la gën a miin, mais Mouhamadou la tudd. Sama problème mooy dama ko yóbboon Jawle, sunu benn village foofu, am tool employé. Samay jarbaat ña nga fa ak samay doomu nijaay ñoo fa nekk. Dama ko doon waaj sax pour am benn mara bu ma ko boolee pour mu faj ko. Léegi nag bi mu fa demee, moom bi mu demee yàgg na fa tuuti. Dimanche ga màggal daal la génn. 8 heures la fekk gaa yaa ngi ci liggéey bi, ñëpp ngi ci liggéey bi, ci la ñëw taxaw gi kenn gis ko nag. Moom nag dafa am lu koy génneloo ndax wérul noonu, doful nag mais wérul, dafa am ñu yoo xam ne ñoo koy génneloo di ko dofloo. Wër naa fu ne Jawle, lépp wër naa ko.
Jawle ban commune la nekk?
Commune de Fatick. 17 kilomètres, waaw, département de Fatick, 17 kilomètres à Diaoulé. Fatick, 17 kilomètres à Diaoulé. Waaw.
Boo demee ba Fatick da ngay def 17 kilomètres pour egg.
Waaw, mooy tëli rang-rang bi, am na rang-rang bu xonk, moom ngay ñool, moom ngay topp ba Diaoulé.
Yow yaa ko yóbbuwoon ba foofu?
Man mii maa ko yóbboon, man mii papa, man maa ko yóbbu woon, waaw.
Ok, après da nga toog quelque temps oote foofu, ñu ne la nekk fa.
Ñoom ñoo ma woo ndax ñoom 4 jours, ñoom dañoo defe noonu du yàgg. Du yàgg, wër bi du yàgg. Bu ñu wëree 4 jours gisuñu ko nag, ci lañ ma woo. Man ma dem, ñuy wër naa, wër naa fu ne. Dem naa Gandiaye, dem naa Njebel, dem naa Fatick, dem naa Kaolack, fépp wër naa ko, fépp wër naa ko.
Moom fan nga ko, fan nga boobaak léegi kon déggoo leen ko fenn?
Ba dégguñu fenn, dem dégguñu fenn, fenn laa ko dégguñu ko fenn.
Ok, moom dafa xam dëkk bi bay mën di demal boppam wala?
Déedéet, c'est la première fois mu dem fa, xamul sax génn, musul génn tool bi. Tool bi moo fa demee génnul, musul génn sax dem ci biir tool bi rek la nekk. Kenn xamu ko fa sax, kenn musu ko gis, kenn xamu ko.
Xale bi moom naka la mel ak maanaam boo ko gisee ban misaal nga koy xamee?
Waaw, dafa njool tuuti, amul yaram, teint clair. Boo xoolee benn nopp bi sax dafa mel ni lu ubbeeku nii, benn nopp bi dafa mel ni lu ubbeeku nii, benn nopp bi moom dafa yem, mais bii dafa mel ni lu ubbeeku. Boo xoolee ni muy dox da nga naan dara jotu ko, waaye boo ñëw di wax ak moom wax bi leerul. Mun na wax papa, Pap Moussa, mun na wax ni Saadu, waaye waxam munu.
Làmmiñ bi dafa mel ne lu dotom quoi.
Waaw, làmmiñ bi daal kiiwul daal lu me wax nga dëgg, waaw, setul noonu bu baax. Waaw, setul vraiment, wérul. Te xam naa ni bu fekkee ñu ngi ci ay lox, ki ko yore nañuy jàppale ngir Yàlla, ndax yaayam it nelawul. Man mii sax baayam sax xaw naa dëgër tuuti, waaye fu mu ne jaaxle nañu, fu ne dem nañ fa nag, fu ne dem nañ fa, fu ne dem na. Ku ko gis nag nañu dimbali ci la Xaw ma sax lu may wax, ndax man fu mu ne nii dama amatul sax lu may wax, ndax jaaxle na.
Fi ngeen di dem, lan lañ leen di wax ci xale bi?
Saa yi ñu demee ci seetkat yi, dañ naan mi ngi ci ay loxo, mi ngi ci ay loxo yu wóor, loolu la ñuy wax.
Parce que ak nu mu mel, ni nga ko décrire nii, ku ko gis du ko nangoo bàyyi.
Waaw, man loolu moo ma jaaxal, ndax buñ ne mi ngi ci ay loxo yu wóor ak ni mu mel, te moom du toog, du nangu toog fenn, affaire yi ñoo koy dikkal muy dem.
Bu dafa may rab yu koy génnee daal.
Waaw, dafa am lu koy génnee, dafa am yoo xam ne ñoo koy, bu toogee normal sax, demul fenn sax, mais dafa am ay jours yoo xam ne da koy mel ni lu koy génnee, te buy génn kenn du ko yëg. Waaw, non, moom kay dina la nelawal, ndax affaire yi yu koy génnee mi ngi ci moom. Yi koy génnee daal, Yàlla rek ko xam, kenn xamu ko daal.
D'accord.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj daal mooy sama doom yërëm naa ko. Xaw ma mi ngi lekk, xaw ma mi ngi naan, xaw ma mi ngi tëdd bu fa bu baax, xaw ma nag mi ngi sangu ba set. Man daal xaw ma ci moom dara, Yàlla rek a xam. Di ko ñaanal nag fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla nit ba tegawaat ko suñu loxo ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, soxna si, yow yaay yaayu xale bi, lan nga ci mën a dolli ginnaaw papa ji lu mu wax?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Comme ni papa wax rek, loolu laay wax, ndax xale bi suñu doom la, mooy suñu taaw bu góor, mooy suñu doom bu góor. Bu mu demee nag boobu léegi yàgg na, ba fépp fu ñu munta dem dañ ne mu ngi si ay loxo, mu ngi si ay loxo rek ngay dégg. Te nee nañu tamit xale bi dafa am lu nekk si moom, lu nekk si moom nag moo koy yëkkati. Ndax demam bi fii géej waaye fii xam ne fii la yeroo, fii la màggee, da ko doon def, waaye fii ñëpp ko xam, fépp fu mu munta dem te mooy indiwaat boppam. Xëy na nag lu mu nekk àll te xamu fa, miinu fa, moo tax yëf yi yàggee nii, waaye sonn nañu trop nag fa sonn yem.
Ok, kon moom bi mu nekkee fii daana génn ay génn yu ndaw, toog toute la journée, après mu ñëwaat balaa guddi.
Waaw, ndax da doon ñëw moom saa yu génne nag, heure bu nekk nag lay ñëw, muy ay xaaju guddi, muy ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, léegi sax day dugg ñu wàcc fa, waaye du fanaan àll. Benn yoon la musa dem mu fanaan àll, waaye mujj gi nag day dem ñëwaat. Ndax léeg-léeg su demee nit da koy gis, xàmmee ko, wooñu wala mu naxtaan ko ba indi ko, wala moom mu ñëwal boppam. Waaw, réer bi nag métti na trop fu métti yam, surtout nekkoon fii moom amul problème, waaye nu mu nekk àll ba te dañ ne mu ngi si ay loxo, loxo yooyu nag la ñuy ñaan ngir Yàlla, su fekkee te dégg nañ suñu annonce bi si ji berk Seydina Muhammad, mu delloo si suñu doom ngir Yàlla, ndax sonn nañu, tay nañu. Fu nekk.
Xale bi ñaata at la am?
Am na 17 ans.
16 ans.
16 ans, 16 ans la am.
16 ans la.
16 ans la am. 16 ans la am.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Kàddu gu mujj daal, ki koy yore dañ koy ñaan ngir Yàlla mu def li ñu def, mu def ko, mu jaar la ko fu mu war a jaar, ndax ñu jotaat suñu doom, ndax soxla nañ ko trop te sonn nañu.
Fàttali ma turu xale bi.
Mu Cëndu Sow, ñu gën Mouhamed la tudd, waaye Cëndu Sow lañ ko gën a xamee.
Ku ko laaj sa turu yaay lan la ak sa turu papa lan la, dina
Moussa Sow lay wax ak Nisaadu. Pa Moussa lay wax ak Nisaadu, suñu tur moom xam na ko.
Xam na seen tur.
Xam na suñu tur, waa. Xam na tur waa.
Peut-être kon xëy na ñi ko téye, ñi mu nekkal boog di moins, bu fekkee ne ñi ngi dégg yéen seen tur yi, ñu xam ne yéen.
Ñu ngi koy seet, waa. Ñi képp ku mu bokk moom xam na sa tur. Wax ji moom léeg-léeg day dem ko ñëw, léeg-léeg wax ji day leer, léeg-léeg wax ji day xaw a lëndëm tuuti, waaye moom képp ku takk si moom xam na la.
Yan tur la xale bi jàpp yoo xamante ni daa ngeen dégg mu koy wax?
Fii muy dina jàpp turu Maymuna ak Xadi ak Binta ak Malik, waaw, ndax ñun dong ñoo nekk si kër gi. Tur yooyu moom xam na ko bu baax.
Te boo ko maanaam boo ko laajee ne kuy sa yaay, dina ko wax?
Dina ko wax, dina ko wax moom. Wax dëgg Yàlla, soo ko waaye kuy sa yaay nu mu tudd, dina ko wax.
Yow na nga tudd?
Moom Nisaadu Sow laa tudd. Papa Moussa Sow.
D'accord.
Jërëjëf. Waaw, Cëndu Sow.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf waaye.
Mbokk, yàlla na ko Yàlla nit ci nu mu gën a gaawee, yàlla na ko Yàlla nit ci nu mu gën a gaawee. Waaye alaaji, ñiy jël alalu njirim yi di jëfandikoo ci anam woo xam ne jaarul yoon. Waa ji nee na moom, man ak sama mag, suñu xaalisu miraas lan jël jébbal ko benn waa ju nekk Espagne bu sant Gueye. Bugguma tudd turam la, tur beeg yëpp a ngi ci. Nee na ne ko mu dugalal nu conteneur, yónnee ñu fii ñu jaay. Waa ji dugal conteneur bi, andi fii ñu jaay ba noppi, mu amassé lu toll ci 20 millions. Récupéré xaalis bi, ñibbi Espagne ak moom. Te kenn du wax. Te ñoom nee na seen xaalisu miraas papa leen jël jox ko waa jooju. Pour l'instant nag waa ji du ma tudd tur bi, pour l'instant laa wax. Nañu yërëm.
Am na fit de.
Alalu jirim tamit.
Ku ko lekk gis ko de.
Vraiment.
Waa ji ko jël nii, bu ko delloowul, dina ñibbisee te dina ñibbisee neneen.
Moo tax ma ne xaalis jirim ku ko lekk. Yaa ma ko fi.
Yow gis nga, yow mi jëlee xaalis bi, yaa jëkk am problème. Da nga jékki-jékki say bien di tàkk.
Maa la wax.
Dëgg la.
Te doo xam lan la.
Ñuy déet waaye dara dal la te doo xam lan la. Ñuy déet nga dee, posone waale sa alal.
Dëgg la.
Doo gaaw a dee sax.
Ki lay remplacé day dee.
Moom feebaragul, mais ma ngi ci yoonu feebar. Kii contrôler situation bi moom Yàlla du ko gaaw a rey.
Te léeg-léeg dañ koy jël doo ŋaang.
Da koy bàyyi.
Def la loo xam ne yow doo ŋaang.
Ak contrôler situation bi.
Ñun ñi di ci wax sax boo moytuwul ñu menacé ñu.
Mansour, alalu njirim Xam nga lu wax ci alxuraan rek yitteel na ko.
Day déformé kanam gi di ko ñaawal. Waaye yow.
Lu wax ci alxuraan.
Dafay déformé kanam gi di ko ñaawal.
Ko yitteel na ko, da koo yitteel.
Wa maa yakuluuna fi butunihim illa naar.
Mul sonn.
Safara la ñuy lekk ci seen biir yi. Sa kanam commencé def ay tumpi tàmpa nga dëngoog say mbokk.
Loo xam.
Alalu jirim ya nga lekkoon mujj gi kenn dootu la nangoo jëlee xaalis ba.
Xoolal boo xoolee Xoolal man boo xoolee.
di tuñ. Ki gën a repp ci ñoom nag, ki gën a repp nara dee, nara topp ka jëkk jëkk a dee. Moom mooy dem di jëli xaalis ba.
Merci beaucoup.
Yow sax man lay lawtan la.
Law daay alalu njirim baaxul.
Bu xob yi ne cëpp sa buntu ga boo witaa da ngay dee. Booy witaa yàqu. Da ngay jënd oto, oto bi tàkk. Wala nga nangam nangam, xoolal nga jékki-jékki def benn choc mu daw sa tànk damm.
Wallaay.
Ku nekk genn wàllu nit.
Maanaam dee da lay jafe. Doo gaaw a dee.
Xoolal te day métti ci yow.
Doo gaaw, maanaam dee da lay jafe moom. Dee Waaw, maanaam da ngay teew di gis di yàqu.
da lay yàq. Te li ci gën a bon yow sa alal bopp da nga koy investir ci ay détails. Ndax alalu ki dee te nga
koy wàll.
Ma ngoog.
Parce que alal jeex yow nga dépendre ci alal ji Yàlla soog a ñëw.
Da koy contaminé.
Lay
Alalu njirim mantulaay. Da ngay bëgg a dee te la.
Te yàgg yàgg
Yàlla di la
Yow waa ji sant Gueye Espagne déglul.
Te yàgg yàgg nag da ngay weeru de.
Waaw.
Man lay gis nga fi nekk nii boo lekkee alalu jirim parce que am na 5 ans, parce que am na 7 ans, parce que am na 10 ans, am na 20 ans. Nga naagu parce que daa dëgëragul de.
Dëgg la.
Xam nga man fi nekk nii képp ku lekkoon sama alalu ndono ci âge bi ma am, âge bi nga am Baye Cheikh, âge bi ma am bay am, da nga gëq ak noo ko gëqee. Du la sutub loxo, du la ëpp nangam, du la ëpp nangam. Xam nga bu lekkee jirim nekk xale bu tuuti ñu lekk sa alalu ndono ba nga dem ma nekk punkal, am say connaissance, am xam-xam, ku ko lekk dana ko gëq. Moo tax nag gëq jot na. Billaay di ngeen ko gëq yi.
Xam nga Yàlla li ko ñor xom.
Yàlla ko gëq de fi nekk nii. Ba leen ko ba mu ni ñaay.
Xadis yi sax ñor na Xadis yi.
Ñàkk jom.
Xadis yi ñor na ko. Waaye li ko gën a ñor xom ci alxuraan la ko dëxëñ. Te alalu njirim da ko coo dugal. Torox tànge da ngay torox di ko gis.
Yal ci Yàlla musal.
Alal dañ ko dugal, alal joojooy tàkk di jeex di jeex ba ne mun nga alalu jirim bi doog a ñëw nag. Nga bëgg a dee deetal. Dugg ci oto, oto bay tàkk.
Yal ci Yàlla musal.
Naan Yàlla daf maa dimbali, fekk Yàlla mi ngi lay wan li mu lay pare.
Dimbali fan?
Après
Dimbali fan? Yàlla dimbali wala de.
Ka ne Espagne bu dalewul xaalis bi.
Xoolal.
Dana ñibbisee neneen.
Seetaan ko rek.
Yooyu waa de.
Alalu njirim kenn du ko caaxaane. Te réew mi dañ koy fawee.
Alalu jirim. Allah dañuy caaxaan. Da ngeen di caaxaan rek. Da ngeen di caaxaan rek. Mugum jëmm di liggéey di tëñ tëñi di liggéeyal ay doomam ba xëy génn àdduna. Yow wanaa dee njaay bokku ci. Yow sa yoon nekku ci. Ngay jaay yax bu rëy di jëlee di ci teg loxo. Yàlla dalay toroxal ba mu ne tat.
Jooni jooni da koy réglé.
Waaw.
Di jaajëfalaat Pala Samb rek.
Da nga doon yónni lay jëkk a escanté.
Jaajëfal rek.
Bàyyi leen tuuti rek.
Yàlla Ab milliardaire dem ba bu naanee kafe dañ koo may.
Waa bi mu ñu teggil.
Wallaahi.
Kon du faale borom dërëm neer yi. Moo sax millionnaire.
Dërëm neer.
Dëgg ak milliardaire Yàlla dem ba ti dem ba amul dara.
Waaw.
Ñu ne la dërëm lan?
Dërëm neer.
Dërëm neer.
Cinq neer yi. Du ma wax millionnaire.
Dërëm neer.
Ki mën a nangu ab milliardaire nga dem ba café boo ko naan dañ la ko may.
Waaw.
Kooku wax kooku tumaal ak borom dërëm neer yi. Yàlla dafa garaaw de.
Wallaahi.
Yaakaar dootoo jeexal xëy mu wan la loo xam ni. Tële ak a gaaw.
Lay waaj.
Yàlla léegi lépp da koy réglé ci saa si.
Walay waa ji Pala Samb kii nii yal na njiglaayam.
Yàlla nañ njiglaayam te Yàlla bu ci kenn rëccu.
Yàlla bu ko cat jiitu waay.
Yàlla bu ci Pala rëccu, Yàlla bu mu ci rëccu. Yàlla taxawu leen, lafal leen cat.
Amin amin Alaaji ñaanal.
Yàlla bu ci cat jiitu, Yàlla bu ci cat jiitu.
Amin Alaaji amin.
Yàlla bu ci cat jiitu.
Amin amin.
Kontaan nañu de.
Amin.
Pala kontaan nañu de.
Wallahi kontaan nañu.
Pala kontaan nañu de.
Vraiment tey moom.
Waaw.
Poids bi ñu teggil. Yàlla na la ko Yàlla teggil ci jafe-jafe bu dee am nga ko.
Wallahi kontaan.
Yàlla na la ko Yàlla teggil.
Amiin yaa rabbal
Pala des fois nga gis auditeur bu woote. Booy coupé mu wala téléphone. Nee Nee nangam ak nangam na ñëw bureau.
Wallaay. Dëgg la. Te Yàlla tax nag.
Te bu ñëwee ni mu ko waxee noonu la koy defee.
Wallahi.
Wallahi maanaam.
Ñaata auditeurs yi nekkul fi la ci may bourse.
Fay leen seen njàng atum lëmm.
Ndeysaan.
Li Alaaji bu Saaxo di wax te am di ko nettali fii ni yonent bi fanaan na ci jàkka di ñaanal Ousmane ba fajar ndax am koom. Man daal na ma benn jour sama mbokk ñëw diis ma mbokkam mu def accident, ma toog fi ma toog, am ku ma yónnee message ak facturation CTO bi. Mun ma ah lii bariwul, 500 et quelques mille. Te man booba maam man booba man 10 000 yi ma jënd essence laa dese.
Ngay tàkk jàkk.
Kon man ba xaw fa ñibbi ba xam nga loolu bari na ci man. Mun maa lii bariwul. Moo tax rek PDG Dora Gueye. Bëggul ko tudd sax, waaye nag ku def lu baax da ngay wax rek. Ma yónnee ko message ko PDG lii day ordonnance la. Mun ma mais lii bariwul. Daal di ma koy yónnee fi sama mbokk mi toog.
Ndeysaan.
Waxuma jëf ju baax ja. Waxuma ka mu faj. Waaye man ma ñu ko indi woon sag ba ma ci sagal.
Dëgg la.
Dëgg la sax.
Tax na bi ma ñibbisee man, ba ma tëddee ba mu guddi, damaa jóg naa fi la ñaari raaka. Sama jabar gis ma toog, mun ma dangaa nelaw, man ko dama amul envie nelaw tey, damay wér. Wallaahi moom laay ñaana ba ñu salaam.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay, ndax jëf ja rek, ndax jëf ja rek.
Sagal ka ma sagal man.
Jëf ja ak jëf ja, sauvé ga mu sauvé nit.
Yaa ma sagal.
Wallahi.
Wallaahi.
Wallahi, Doro Gueye.
Waaw, da nga am Da nga am insomnie, man ko dama am insomnie.
Macha Allah. Ndeysaan.
Man ma ne xaaral ma toog di wér.
Des fois
2 heures du matin ba bi ñuy nodd fajar, maa ngi koy ñaanal. Wallahi, di ko defal.
Wallahi.
Astaghfirullah, di ko defal inna ma'al usri yusran, di ko defal yaa salaam.
Tubaar fa kam.
Ndax na ma sagale. Ah, teraanga loolu lay faj. Moo tax ñi sàcc alal jirim yi. Xanaa gisuñ ñi am alal mu léew li ñu ci dimbali nit ñi. Ñoo war a dimbali jirim, sa mbokk dee nga war ko taxaw.
Ma ne ko génneel nga ko asaka de.
Ah.
Ma ne ko génneel nga ko asaka.
Wallahi wala.
Dafa am benn paa bu ma mos a dénk benn mbir. Mu ne moo heure bu la Yàlla defalee teraanga, muy teraanga gi nga liggéey ak teraanga gi la nit ki defal, xayma ca as lëf, génneel ko ca asaka. Maanaam tey jii ma ñëw ci yow Mansour.
Waaw.
Nga may ma 20 000.
Waaw.
Même su ma la ko ñaanee wala sax ñaanuma la ko, nga may ma ko. 20 000 naa fexe génne ci 400.
Jox ko nit.
Sante ko Yàlla ci ay jaamam, ñaanal la yow nga yokk moom.
Allahu akbar.
Genn góor loolu la ma wax.
Dëgg la.
Mu ne sa salaire boo ko jotee, boo bëggee muy ñoŋ tey barkeel, heure boo jotee salaire balaa nga ci lekk dërëm, génneel as lëf ne lii maa ko barkeeloo ci li ma Yàlla baaxee, ma sant Yàlla ci ay jaamam. Nga doog a jël la ca des nag def ci sa bopp ak sa njob.
Allahu akbar.
Loolu secret.
Mu ne tànk yaa ngi def loolu, doo ko ñàkk, te képp ku la defal teraanga dootu ko ñàkkati.
Allahu akbar. Yàlla defal ñu teraanga.
Nit may la 20 000, Mantulaay may la 20 000. Nga jël 400 bi. Ne 400 bi maa ngi koy jël di ko jox Mansour Diop mii. Sant ci Yàlla ci li ma defal. Wala ñaanal Mantulaay mii. Xéwalam di gën a yokk.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Day yokk de.
Góorgóorlu loolu la ma wax.
Wallaay day yokku. Day yokku de.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla defal leen salaam.
Amiin.
Yal na Yàlla defal leen afiya.
Amiin.
Maa ngi fàttali ko 2011 bi ma buggaan wooyee mais soo commencé si Zik FM boobu ne ma grand day la sa anniversaire le 12 août, daal di yëkkati 100 000 francs ni ma sa cadeau. Ma miir ñetti yoon ni moom cadeau anniversaire am na 20 000. Damaa miir.
Keroog bi ñu nekkee bi ñu jëlee meilleur animateur, man ak Alima. Dafa ni ma jaaral bureau, ma jaar bureau, mu jox ñu 100 000.
Yomb na ko.
Nga lekk leen ko. Yal na Yàlla barke.
Amiin.
Góorgóorlu leen.
Yal na Yàlla defal leen jàmm salaam.
Yàlla koy taxaw koy man.
Yal na Yàlla defal leen afiya ak tawfeex.
Amiin, amiin.
Lu ngeen jéem yàlla ngeen ci jot.
Amiin.
Ku leen xaar yàlla na xatti.
Amiin, amiin.
Yàlla bu seen jëfi ajuma naax saay.
Amiin, amiin.
Yàlla bu seen jëf jëfi ajuma naax saay.
Amiin, amiin.
Yàlla bu leen tawat.
Amiin.
Ñi ne ci kaso yi yàlla ñu génn.
Amiin, amiin.
Ñi nekk ci l'hôpital yi yàlla ñu génn.
Amiin, amiin, amiin.
Seen i xol wow yàlla na ci Yàlla remplacer leer ak yërmande. Ndax ñi ne ci kaso ak ñi nekk ci hôpital, ñi am xol yërmande dong leen ci ñoo leen war a gis nag. Waaw, ñun tamit Yàlla defal ñu xéewal, wax dëgg Yàlla.
Amiin, amiin.
Boo ko daas ñu daas.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, ko dawal ñu dawal.
Amiin yaa
Ku joxe ñu joxe. Waaw, ku dugg itam ñu dugg.
Allahumma amiin.
Waaw, teranga la, àdduna la yam.
Wallaahi dëgg la.
Te teranga àdduna daa neex. Loolu tax Yàlla dig ñu aljana. Aljana Yàlla xupp ñu fa de, ay teranga dong
Ni man lay waxal, man ngay waxal, di nga faatu ba altine incha Allah.
Moom lay waxal, moom nga wax léegi leer na. Loo ko jox waa ji jot. Jërëjëf Fatou.